Waaw, bukki dañoo bare. Fane waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Ne waaw, ni bukki dañoo bare. Cey na bu ca bu ca li ngay sàmmi yow sa waxi mbëggeel da ngay moytu ñi lay fexeel di la jéem a jaar fu nekk di la wax waxi nobel léeg-léeg mu piis la dawal. Ah waaw, bukki dañoo bare. Tu vas sauver ton amour. Waaw waaw ne waaw, bukki dañoo bare. Dawal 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 daw dawal, bu fi taxaw dawal a daw ba sori leen, fàttali leen, moytu leen, dawal jéebaane leen ne waaw, ne waaw, ni bukki dañoo bare. Bul wuyu, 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 bul wuyu.
Baax na.
Jóg nañu, jóg nañu.
Ah, jóg nañu, groupe 2 bi jóg nañu, groupe 2 bi jóg nañu si diggante Racine Mir wax ak Very Good. Door nañ ki nga xamante ni nii mooy Mir wax mu génn, mais Ali Salam ñëw na ci moom, bokk ak moom benn écurie monté par Baysal. Mir wax génn na.
Mbi
Deuxième position Nindi. Jóg nañu, ñu ngi nii di ñu romb ci tourna wut ci tournal professeur Sakhir Thiam Père Oumar Diawara.
Tourné nañu, tourné nañu. Mille wax tey dafa ñëw ci kanam. Waaye Ndindi dellu na, ñoom ñëpp ñu dellu bokk toogaat, ndax loolu it mooy seen jàmm, parce que ñoom comme ñoo bokk benn écurie. Jóg xeex bi waru amul dara lu ci leen ci war.
Ah, tasaaro ki nga xam ne moo génn mooy Mir wax. Deuxième position Ndindi moo gaawaayam, Mir wax moo génn.
Mais sori na de. O laxaat laxaat laxaat, nañu bàyyi xel ne am nañu un personne étranger ci seen biir. Nañu bàyyi xel ne am nañu personne étranger ci seen biir. Xam nga léegi naaru góor bi ñu dawee danoo daw fàtte Dardas, daw fàtte li nga xam ne ni mooy Major, daw fàtte li nga xam ne mooy Alfat, te da leen a coûté cher. Waaw.
Te da leen ko mon père na fuut na ko ñoom ñaar bu ñu xeex nii bi ay quatrième troisième jaar ci tournal Golor, deuxième position Ndindi, troisième position Ndindi, quatrième position ki nga xamante ne moo fa ne mooy Very Good.
Mais xeex bii nga gis ne fas yi xeex nañ ko, rawante bii nga gis ñu rawante ko ci kanam, est-ce que teg yaakaar nga ne teg nañ ko ci yoon?
Ah, mën nañ ko teg ci stratégie parce que ku mel ni Mir wax dafa ànd ak Ndindi mi nga xam ne moo nekk en troisième position. Ngërëm ñëw na ci kaw Mir wax, mu ngi ànd ak Buraax. Gis nañu Buraax jockey bi mu ngi toog di jaab, mais attention Racine mi nga xamante ni moo leen rax. Gis nañ ki nga xam ne moo jiital fas yi mooy Trêve. Tourné nañ ci tournal professeur Sakhir Thiam bi, toujours Mir wax, c'est Mir wax qui mène le peloton suivi de Ngërëm Laay Ndoye.
Si Ngërëm doomu Tunnel Vision la, Mir wax doomu Escargot Park la, waaye Ngagne Dieng moom moo war ki nga xamante ne moom mooy Ngërëm. Troisième position Ndindi monté par Baye Sall, quatrième position Buraax monté ki nga xamante ne par Omar Sarr Diallo, Racine cinquième position monté par le grand jockey Momar Dieye. Waaye Very Good gis naa ñu koy dóor, waaye Trêve dafa maal maal bu sori. Mir wax génn na ñëw en deuxième position song na.
Yaa la xamal ñaar de, yaa la xamal ñaar de. Rawante bi ñu rawante nii, rawante bi ñu rawante nii, ah mil wax ngi ci kanam, waaye Ngërëm bàyyiwu ko de, Ngërëm bàyyiwu ko de. Waaye am na ku jaar ca aras ba nag. Buraax jaar na ca aras ba de, Buraax jaar na ca aras ba de. Ne woon naa damaa ragal ne dañu fooye rawante. Ah, gis nga, waaw, rawante lépp nga ciy xool, rawante lépp nga ciy xool. Ablaye Ndoye, Ablaye Ndoye, wax naa la ne Ablaye Ndoye, wax naa la ne xam naa rawante.
Mir ref Buraax bi nga xamante ne
Abdoulaye, waxoon naa la bii rawante mën na am surprise. Ah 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 way ah ah ah
Mir wax ni mu rawantee tey Abdoulaye
ah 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 dafa xeex ak Ngërëm, dafa xeex ak Ngërëm, dafa xeex ak Ngërëm.
quatrième ki nga xamante ne moom mooy Racine.
Xoolal, mi ngi xool Ngërëm, waaye kee raw na ko.
Buraax raw na premier.
Ah,
Di doomu Lovan Los Darsan. Gis nañ am, gis nañ mi nga xam ne ànd nañ reyante si kanam, ñoom ñoo ñëw deuxième, troisième. Kii ñëw en quatrième position, Racine la nduru. Trêve nag malheureusement tey dafa maal maal bu sori, dafa maal maal bu sori. Amaana sax jockey bii di Fallou Diop mi nga xam ne moo war mir wax, mën nañ ne bàyyiwu ci xel.